Internet yi rek. Tey nag ñu ngi fii ci Dalifort. Bu ñu waxee Dalifort, sa xel day dem ci ndaanaan, sa xel day dem ci champion. Ñu toog ak Oli Guns, mu war a laale la 4 mai. Kan moo ko tëgg? Makan Mbeng. Waaye ay xale ba muy laaleet Tëngéej lay bàyyeekoo. Ñu jox ko mu nuyoo, ñu waxtaane ko, ñu wax jox ko mu wax delloo ñu, ñu bégalante bu baax a baax ñun ak yéen. Oli, maa ngi lay ziar.
Waaw Diarra, ñu ngi lay fay bu baax a baax di ni onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi nuyu population Dalifort bi yëpp, di nuyu tamit téléspectateur Ndereb TV yëpp, xam nga, ak La Puissante, te ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, di leen ni dal leen jàmm fii si Dalifort, di nuyu suma sëriñ Mouhamadul Habib Sy Ibnu ma Abdou Aziz Sy Dabakh, di nuyu tamit suma sëriñ sëñ Abo Mbacke, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu kullu xaadar rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu Cheikh Sibi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare lu bare bare, di nuyu suma waa dëkk, waa Pout, Randu, Morola, furum tund jandeer bi yëpp, région de Thiès bi yëpp daal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare.
Oli Guns, nga jóge ci Prince, bi nga jógee ci Prince ak léegi làmb ji ne tekk, nga ñëw choisir xale boo xamante ne nii macha Allah Tëngéej dañ koy bàyyi xel. Lan mooy choix bi nga choix Petit Baye Fall?
Waaw, Petit Baye Fall du choix ci ñun sax, yee amaana tey làmb moo ñu boole. Waaw, dañoo fekk ci yoon bi ñuy dox di dem, ñu dajeek moom, yaa ngi dégg, làmb boole ñu, muy mbër di champion di ndaanaan, yaa ngi dégg, mu war ko puus jàll continuer suma yoon. Loolu moo ñu boole, ah, mais du dara. Yee moom mu koy Ma puus ko mu jàll.
nga ne ma puus jàll.
Moom mu ngi koy wax keroog, nee na moom xaalis moo ñu boole. Ma ne ko non, juum nga, maanaam damay dox fekk la sama yoon te dama lay fel jàll incha Allah.
Petit Baye Fall nga xam ne macha Allah bu ñëwee arène nationale fullaam ak faydaam ak jomam ñàkk combat bi nga ne ko dama lay puus jàll.
Non, loolu rek la, ah, parce que slogan bi lenn la, combat bi mooy fëgg jàpp yëlëb ñibbi.
Fëgg.
Fëgg jàpp yëlëb ñibbi.
Ami Kole wax ak moom. Yomb na de.
Fëgg jàpp yëlëb ñibbi kese.
Bokkul moos.
Waaw, mais man déggoo ma, man ñaanuma Yàlla tey daan mbër ñu naan ma Oli ab yambar la daan wala ab cuune la daan. Man su may daan mbër damay ñaan Yàlla daan ki nga xam ne champion la, waa làmb nangul ko, Sénégal monde entier nangul ko. Man kooku laay daan, mën a am fierté ci man, mën a am contentement, parce que Jaara dama bokk ci làmb. Te nee naa la amaana gaa yi ngi daw di dem, mais man maa ngi dox di ñëw, te incha Allah lu ne sama yoon dama koy fel jàll. Waaw, te benn vision laa am, benn ambition laa am. Waaw, mooy doon ki ma war a doon ci làmb ji. Waaw, mooy que lu samay mbokk yaakaar ak samay xarit ak samay am di jàmm, couronne bi ma andil leen ko, réussir ci làmb ak képp ki nga xam ne mu ngi topp sama ginnaaw. Man loolu laa am, vision boobu laa am, te lépp lu taxaw sama yoon dama koy faxas romb.
Oli Guns bëgg ay combat xaar ay combat yu métti. Oli Guns heure bu jëlee combat rek.
Nga ne tey mu dee.
Nga ne Oli Guns mi, mais macha Allah dañ ciy génn. Mais lu la tax nga mën a jël combat yu xaar sa combat sa diggante ak Prince, gisoon nga avantage bu bari yow lañ ko joxoon. Bu Yàlla def comme ni mu nekkee woon. Mais bii nga ñëwaat jëlaat combat xaar, lu métti rek ngay jël, lu métti rek.
Yeah, nice. I'm a révolutionnaire, man révolutionnaire laa, yaa ngi dégg, teg ci dëkk ci gëroo bi, yaa ngi dégg, nekk banlieusard, yaa ngi dégg. Moo tax bëgguma lu sedd, bëgguma lu yomb, yaa ngi dégg. Mooy lu mu la wax rek, man dama bëgg tey maanaam tey buñ may tudd ñu may tudd si jàmbaar yi, jàmbaar fàkk dëju yi, ñi nga xam ne maanaam dañoo marqué seen empreinte. Moo tax man soxla ma lu nooy, te bu ma jugee si biir incha Allah dañ ma joxaat beneen bu gën a diis, keneen bu gën a dëgër. Billaay wallaay, soxla ma làmb ju nooy.
Li kii luñ ko deey.
Non, du deey, man maa bëgg, maa opté. Man dama leen koy wax à chaque fois samay interview, dama leen ni man damaa soxla làmb, teg ci nekk ndaw am ñu topp sama ginnaaw, yaa ngi dégg, te xam naa li ma koy may te maa ngi ci, te incha Allah dama koy jëli. Moo tax soxla ma lu nooy sama làmb. Waaw, te ñaan ma ko Yàlla sax, maanaam lu booy di def léegi dafa yomb.
Maanaam mooy lan?
Wala mooy teel leen ma xale yi ma duma mag yi. Loolu dafa yomb te dafa war a jeex ci làmb. Booy yi nañu bëre seen biir, tout tànk yi nañu bëre seen biir, jàmbaar yi bëre seen biir. Grand yi bañ ci tollee dañoo mbëkkante seen biir ba fu mu toll nii, kii moo ngi roi, kii moo ngi topp si ginnaaw keneen ak keneen, kii moo ngi empereur. Yaa ngi dégg, kon ñun on est des jeunes, yaa ngi dégg, làmb la ñu opté, bëgg ko def ko suñu métier. Nañu mbëkkante suñu biir, mayante xaalis, bëre. Yee bu ñu yeggee ci kaw revanche, waaw, jolli.
Mais Oli, est-ce que xam nga ne am nga combat?
Bu rëy moo tax nga ñëw fi tëdd, moo tax ma koy waaj.
Wax combat laa la wax.
Moo tax nga ñëw fi, moo tax ma koy waaj maag samay mbokk voilà.
Xam nga Petit Baye Fall?
Xam naa ko, xamul làmb, mbër la, doon champion di tax ngemb.
Xam nga ne combat yu métti yi nga bëree bëri na combat yu métti.
Yee nice, man loolu laay wër, lu xaay, lu dëgër këcc, lu xeere, lu waw kong. Moom nee na Baye Fall la.
Baye Fall la de.
Abo Rijaal yee ngi nii toog.
Yee gàddu kuur yeeg laxasaay ak lépp toog. Ñun Dalifort lañ dëkk ak sëñ Bamba.
Bi paase ma dégg ko ci ay kàddu mu ne combat bi mooy bokk ci combat yi gën a yomb ci ay combat. Keroog bi ngeen daje seen face à face ba, mu ne la combat bi bokk na ci combat yi gën a yomb yi nga xam ne ci laay bokk.
Non, kooku micro yeeku tiim rek muy wax. Xam nga ndeysaan jàmbaar la, daa miin micro bu demee cant ya xam nga da koy féetewoo. Mais nag sëñ Fallou quoi, yee xam nga lu ko neex la wax noonu rek. Mais Yàlla xam na ni combat bi bu yaakaaree ni moom dina yomb, muy nax ay mboqam. Bi doxuma ci dara du yomb. Dégg naa benn interview mu ni 30 secondes lay bëreeg man.
Waaw.
30 secondes la wax.
Man xalaatuma bëreeg moom ci loolu. Baye Fall petit dañuy cons làmb ji. Maa yow dinaa xeex ak yow 5 minutes. Yeneen 5 minutes ma bëre loola ci door la daan ci 2 minutes yu mujj yi. Petit làmb ji déggoo ma bor la. Yee te yow kenn du la wax nag. Yee yow boo nee yow da ngay jaxaar ak Oli Guns di ko daan ci ay 30 secondes.
30 secondes la la am.
Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax say bokk.
Te moom mës a bëre combat bu yàgg.
Déggoo ma, kii maay mooy bëre nag. Kii day bëre di xeex. 30 affaire yomb yooyu noonu lan mooy 30 secondes? Ñëw nii nii dem. Dañ la fay xaalis. Xaalisu maakan meng nga lekk xaw ma. Yaa ngi dégg Gaston Production nga lekk seen xaalis te lamb ji dafa war a neex. Gaal seen dañoo lamb lamb ju neex petit. Dëggalal sa bopp ñu xeex bëre amateur yi kontaan gars yi am lu ñuy TikTok di ko dugal fu ne ah ma 30 secondes.
Kon yow fi mu toll bu ma la déggee am nga sañ-sañu samp jaaga am Jóob joxal njaay yaag Petit Baye Fall.
Déggoo ma, am Jóob joxal njaay bu arbitre ne prip kuy tàmbali am Jóob joxal njaay. Petit du nooy du siggi gis lu mu gis man la, lu mu gis ay kuu la. Lamb tabaski la yow tamit ci événement lañ dañuy waajal. Deret dafa war a tuuru taj taj R4 yi teppee ko. Yee gars yi sël mu ñu dem ardo ñëwaat nga daat may 30 secondes.
Kon Ami Collé ardo dina ci am wàll.
Moom nee na dóor mu daanu lay.
Waaw, moom dóor mu daanu la indi, yow nga bëgg a dem ardo.
Yim lay tegtal nee na dóor mu daanu, nee na daa gëj a dóor nit mu daanu.
Daa gëj a dóor mu nit mu daanu.
Waaw.
Petit Baye Fall moo la wax loolu.
Waaw.
Soo paree su làmb ji jàllee, vidéo boobu mu la wax 30 secondes wala daf may dóor ma daanu. Yow dagg ko nga téye. Bu làmb ji jaasee man maa koy dóor mu daanu nga montage ko ñu yóbbu ko VAR day dem.
Nee naa ko dóor mu daanu de, mu ne ma Oli Guns mos ta dóor mu daanu.
Waaw.
Musta dóor mu daanu, moom daa musta dóor nit mu daanu.
Nee na dóor.
Ñun xam nañ ko, teg xel la.
Iba Mar.
Teg xel la moom bu arbitre ne prix muy capp capp dem gauche dem droite. Mais saa bii sampal jaaga dëggal sa bopp taxaw ñu fight. Yee na nga booy réew nga. Yee man may booy giro nag. Yee bale genre la saay taxawal sampal jaaga rek dëggal sa bopp ñu xeex bëre incha allah.
Petit Baye Fall bu gestu gis ay doomu dàngu ci ginnaaw, ah gis ay ama neex ci ginnaaw.
Waaw.
Ah gis ay seen ñoom koyen.
Waaw.
Ah bar ñi taxaw takku jóg, lépp yëpp takku jóg. Petit Baye Fall boobu nee na amul yo nekkul yow yaa koy dégg.
Eh yow loolu du fee bari sëñ Bamba. Man su ma geesoo gis waa école de lutte Dalifort Foraay ku ci mel ni ñoom Kaaw Gouré yaa ngi dégg, ñoom Antou Ndiaye, ñoom Lion Rose Valdo yaa ngi dégg, ñoom Laybey buñ geesoo maanaam gis ñooñu ñun amul ku ñu jomb te amul luy taxaw suñu kanam di ñu téye. Déggoo ma ñun ñoo dàq bëri ci làmb ji. Ñun waa Dalifort ñoo dàq bëri ci làmb ji. Te li ma lay wax nii xoolal bañ bañ nangu déggoo ma ay mbër lañ. Mais ñoom ay mbër lañ.
Ñu xëppoo soow rek ah biir arène.
Loolu lépp du fee ñun dañuy xëppoo soow, dañuy xëppoo soow, dañuy def lépp. Déggoo ma dañuy xëppoo soow dañuy joow ëppale ñu si dara. Petit Baye Fall du ab lébu bu ñu sonal.
Ah Petit Baye Fall
Wala yaan la fa.
Ah
Wala yaan la fa ah yow tamit. Boo ñu may waaye dëkkul Tëngéej waaye yow ñun fii on a tout. Dalifort am nañ lépp. Il faut se contenter de ce que l'on a. Yaa ngi dégg ñun Dalifort la ñu am ay champion ay jàmbaar ay garmi di fi yeewoo. Yaa ngi dégg bu baax. Yaa ñun buñ geesoo gis ñooñu coo jibul ñun ñu yor daama du dàq bëri ci làmb ji. Nga kaagu ree nga naa ma nii yaa ma ay doomu tàngook ay yu kenn xamul loolu du fee ñooñu du fee bu ñu paree après mun nañ andi ko ci toog garaawul.
Mais bu ñu waxtaanee dëggantaan. Ah tey jii di nga jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Petit Baye Fall nga dóoral jox ma ma dóor am njaay joxal jóob loolu yëpp.
Dama koy duma. Amul am jóob indil njaay de dama koy duma.
Moom amul loxo.
Nga ni daa sañ a fayu Petit Baye Fall daa sañ a taxaw di xeex ak man. Bu ko defee ay mbokkam for ko de, bu ko defee gaa jéppi ko de. Waaw.
Da nga koy humilier ko.
Dama koy duma daan ko incha allah ci kàttanu Yàlla.
Ci bëre bi nag.
Maa ko ëpp lépp. Maa ko dàq bëre, maa ko gën a oos, maa ko ëpp lépp. Mu ngi nax boppam nag di génn di wax lu ne. Mais garaawul démb dégg naa ay waxam mais coow jiwul. Bu la
Est-ce que da ngay demee fugg fi mu toll nii?
Non.
Wala ma gis sa gars yi nii toog nii commencé waxtaan bi commencé neex.
Non.
Nga ne aca gaay Petit maa ko mën maa ko.
Non, nice.
Petit du ñeexu ñebe de.
Non, nice, fii lu ci baraada bi rek moo ne ci kaas bi, barke sëñ Bamba, dañuy xeela rek fulli.
Nee na ñoom ay lébu lañ, dañuy jure de.
Waaw, mais garaawut, ñun ñooy lébu yi, ñun ñooy dëkk lébu yi, barke sëñ Bamba, ëppale ñu dara ci lébu yi. Bilaay walaay, di ci woo fukki penc ak ñaar yëpp, xam nga, ñëw teew.
Fukki penc ak ñaari moom da nga ko koy bàyyi.
Dum ko bàyyi ak dara, Tëngéej gu mu nekk sax maa ko fa ëppale. Nga laa mën nii, Tëngéej gu mu nekk maa ko fa ëppale. Kii Mante mante bee ñëw, nga laa mën nii, doomu séeréer bee ñëw, doomu Morola bi yee moo ñëw de.
Biir dëkkam.
Boo déggee mu naan la Oli du maag moom, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, te bu bés boobaa lépp lu fay neex moo koy def. Bu tuusee nit ñi nangu, bu bëre bi ñëwee ñëpp nit ñi nangu, bu xeex bi ñëwee ñëpp ñu nangu.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Waaw, mbër moom maanaam fugam lay demee rek, yaa ngi dégg. Mais incha Allah bu ñu wuree, arbitre na prip, yaa ngi dégg, ñu taxaw jàkkaaroo maag moom. Gëm naa ne bu ñu jiwaat loo mu weddi boppam de.
Ci biir bëre bi.
Ci biir bëre bu ñu joxantee mu wecc boppam, Yàlla xam na ko.
Maanaam bon yow su ma la déggee lu mu indi di nga ko wecc.
Ba wis ko, dollar, euro, CFA, bu mu ci ànd ñu wecc ko ba wis ko.
Ndaw lamb ji.
Eh, man damaa mun bëre de.
Moom tamit daa mën a bëre, seetaan naa.
Barki sëñ Bamba, man damaa mun bëre te làmb ji dañ may nangul.
Ah, Petit Baye Fall daa mën a
Petit Baye Fall daa mën a bëre.
Garaawul, man gisuma ko, sam bopp laa xam, laajuma ko moom lu mu am, man maay teg, maay andi.
Maanaam yaa nar a attaqué lépp.
Maay attaqué, j'attaque, je cogne et je gagne.
Mais yow tey bu ñu demee ca lamb ja, Petit Baye Fall taxaw déglu bañ a ñëw.
Waaw, nan la nar a joué ak moom?
Dam la moom teg xel la, danga ma naan walla boo ma nee Petit Baye Fall taxaw déglu, mais bu ma ni Petit Baye Fall xeex dóor jàpp, déedéet.
Bu la attaqué, bu la attaqué.
Petit Baye Fall du def loolu.
Rek nday dox amul nday yooyu ragal nga toog nday fii xaar ñu.
Nice nice, noonu la demee.
Xoolal borom daa fekk toog Oli seul amul xalaat. Ñàkk la.
Kenn du la wax.
Du yàgg sax.
Kenn du la wax.
Day xaar.
Noonu la demee.
Day comprendre.
Tey bu ngeen demee ba jour ba arbitre bi sifflé, Petit Baye Fall ne réel sa kaw comme ça Thiès ni muy mammee ñëw rek mammee sa kaw, noo koy non.
Loolu benn jooy la, wëlbët gang.
Riirum Petit Baye Fall bu ñëwee rek bu yëggi jikki rek maam.
Benn jooy la, wëlbët gang. Petit Baye Fall amul liir, moom du ko def, du màmm, sàcc la, day dox gauche dox droite, ñun xam nañ ay feewam yëpp, mais garaaw Petit foo taxaw ma fekk la fa.
Moom bataille psychologique.
Déggoo ma.
Loolu laa yaakaar.
Amul loolu, amul bataille psychologique de. Kii li ma koy wax loolu laay jëfee.
Da nga koy nax rek.
Baye Fall bi amul dara lu mu koy may. Maag moom am na yu ñu jot a wax ci suuf, joobee ma noonu sax, sekku maag moom yooyu sax. Bu arbitre ne prime ma dox ci kawam, fekk ko fu mu ne, jàpp ko, duma ko, daan ko, incha Allah.
Bu arbitre ne prix, Petit Baye Fall soo ko gisee gauche pied gauche la ñëw indi sa gauche, arbitre ne prix, Petit Baye Fall delluwaat ginnaaw ba ca kaw ñëwaat taxaw, bu ne tekk taxaw di la déglu, da ngay ma da ngay ñëw da ngay dox ci kaw.
Man damaa bëri si, damaa xeex si. Yee, déggoo lu mu la wax saag fëgg jàpp yëlëb ñibbi. Petit Baye Fall bu doxee arrière ma fekk ko fa jàpp ko, bu doxee ñëw ma jàpp ko daan ko.
Mbër mu ko mos a song daan na la.
Loolu du fee garaawut, fu mu ko jàpp daan ko, fu mu ko jàpp daan ko. Xam naa ko bu baax, seeraat naa ko bu baax.
Boo ko songee mu daan la.
Déggoo ma, moom lu mu am na andi, mais man li ma am laay andi teg te du si tegg dërëm, incha Allah, ci kattanu Yàlla lu ma.
Mën nañoo jàpp ne yaay favori.
Non, soxla ma doon favori, ndam laa soxla ci làmb ji.
Maam Diarra waxal ak moom.
Billaay.
Aca Oli, lan lañu mën a xaar la kat sa diggante ki nga xam ne mooy Petit Baye Fall? Mu ne loo mënti indi di nga ko fa fekk, ndax daa soxla fuuf, moo la gën a soxla fuuf, ndax yabul sax waa Tëngéej di perte combat bi.
Yabul waa Tëngéej de.
Yee, amaana moom xalaatam la wax rek ak bëgg-bëggam, parce que Petit Baye Fall bu taxee ni moom moo ma gën a soxla, day nax boppam, parce que moom mënul jóge ci victoire, man ma jóge ci défaite. Yaa ngi dégg, samay supporter toog di ma xaar, ma yoral leen bor, war leen ko fay, moom mu ni moo ma gën a soxla làmb ji. Non booy, yaa ngi nax sa bopp de.
Soxla fii te nee na ci moom yow la war a jaar.
Est-ce que amul Porte bi lay fëgg.
Fii.
Non, kooku yeggagu fa sax, barki sëñ Bamba, kooku yeggagu fa sax, barki sëñ Bamba. Loolu moom bu ci duggee day gën a mettil boppam làmb ji quoi.
Moom Petit Baye Fall.
Yee, lu leer raal teg.
Daa am ku mu soxla fii.
Ki mu soxla de nee na du yaa koy téye pour mu jëli ko.
Kooku du moro.
Nee na yow te pour mu am ci moom dara.
Kooku du Kooku du moroomam, njome bee ngi nii, déggoo ma, musiba naaru laay bee ngi nii.
ci yow mi la war a jaar.
Kooku xoolu ko, lijjantiw ko, kooku ay ñoom ama neex lay këse ak gaay noonu, mais du moom lay këse moom Petit raa ma nii. Yee, kooku du am dara. Petit daloo ci de bi caporal bi la.
Caporal bi la day ñëw tooj zemb rek yëpp.
Nee na jour yi nga xam ne ki lay indi. Ki lay indi ci làmb.
Na indaale ngeen.
Na indaale ngeen.
Non, kooku déggoo ma.
Mu daan la bëreeg moom.
Non, kooku bu ñëwee day jënd yu seddam taxaw ci ginnaaw. Yee, caporal bi géré mission bi, loolu du fee. Petit Baye Fall du fee, taxul yëkkatiwul arme bi sax. Parce que sëñ Bamba, benn missionnaire bu ndaw mooy jóg nii mel ni Oli Gën sa ñëw missionnaire lu muy missionnaire fët fët canaliser ko, le reste mooy loolu. Mais arme bi du jóg. Leer naa la. Non, bu taxu bu dëgër.
Cey la kat ak
Yee, am ay commandant, am ay adjudant, am lépp. Ñoom Antou Ndiaye, Valdo, Lion Rouge, yee, ñoom Ramdan. Non, armée buñ jugee mooy loolu, ñoom Boy Thia. Ah, saay bi rek mooy loolu noonu, bu duggee Tëngéej toj ko kuluna bu ndaw bi borom caajaay.
Fi moom Jaara waxee nee na moom yebul waa Tëngéej.
Nee na moom.
Yebul waa Tëngéej.
Non, man damaa yeb waa Dalifort, damaa yeb sama tuut tànk yi wala nga ma leen xeebal. Ñii nii ku si nekk daa am lu mu ko yoreel de. Parce que sëñ Bamba, tuut tànk yi nii am lu mu leen yoreel. Yee, parce que daa am ci lu ma jugee ñëw ñëpp gedd reer bi faa, dama bëgg ñu reer def couchant bu ndaw tëdd ak xel bu dal. Ndam laa leen yoreel te incha Allah dama leen koy fay ci kàttanu Yàlla. Yee, gars yi dañuy ñoxonal ba pare. Ah, nice. Kon coojo bu ñëwee laal leer door laal couchant bu kenn këpp leer yi incha Allah.
Petit Baye Fall ku ko gis xam ne buy ñëw ci fii ci stade bi, mbooloo mu bari moo koy topp. Ba mu ne ma man sama supporter sax dinaa ko noyé ci mbooloo, te ni ma koy noyé ci mbooloo noonu laa koy noyé ci biir stade.
Non, day xaar de, day xaar de. Ñoom waa Tëngéej yaakaar naa am nañ ci ñaari combat ah. Mais dara, ñun ñoo ko fa am. Ñun Dalifort lañ dëkk, déggoo ma. Yee, ñun ay gone yi banlieue lañ, ci banlieue bi lañ dëkk, si digg ñànk ndang bi ñu naan ko daaf giro. Yee, kon ñooñu buñ jugee rek xamal ni maanaam dëkk bi day yëngu. Te bu subaa incha Allah mënuñu mëdd fenn. Yee, ñun arène nationale bee ngi nii, booy dañuy dox dem. Yee, dañuy dox dem dem jëli luñ moom. Waaw. Benn
Soo déggee keroog jàkkaarloo ngeen. Mu ne la làmb ji ku ci ëpp coono, ku dàq bëre, ku ëpp mbooloo, yàlla na Yàlla
Amiin. Kon lépp sotti na. Kon lépp sotti na.
Ah, yow micro yi waroon na laa jege rek, am nga fit de.
Kon lépp sotti na. Kon lépp sotti na. Mu wax loolu, ku ci gën a daj coono, ku ci ëpp mbooloo, Ku dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku ci ëpp mbooloo, ku dàq bëre.
Xaar ma ne amin te sama xel gën a dal. Moom loolu bu ko waxee day gën a yombalal affaire rek. Ça veut dire que man la ñaanal kon.
Yow kee ñoom kii teg ama neex teg ko lu métti.
Eh, Baye Fall bi fan sa Oli.
Ama neex daa am luñ ci lu ñu.
Eh, Baye Fall bi fan sa Oli gën si la yow.
Daangu dafaa daanu.
Déggoo lum la.
Ah, Siteu bu Rio dafaa daanu.
Rio daa daanu.
Dafaa daanu. Ah, ama neex tey ñu fuqati victoire am ci moom.
Waaw.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Nañu wuti beneen, nañu wuti beneen. Yi maa leen gën a xonet fuuf. Déggoo ma.
Fan yii tëngéej neexul de, ci yow lañ bëgg a soqee.
Waa, mais non, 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 man Dalifort laa dëkk, damaa soxla te maa leen gën a xonet teg ci. Gisoo sama kanam gi nu mu mel? Maa leen gën a soxla 100 000 yoon. Kooku déggoo ma, ñoom ñëpp buñ duggoon ci biir géew gi te tax mu yombee noonu du tee ma duma ko daan ko. Waaye amul jàppal tànk de.
Nag daa mel ni confiance bi muy dégagé am na lu xew.
Non, làmb la, man ci làmb laay dund, nekk mbëru làmb, soxla làmb ji nag. Yee, man su mu si demee demi mesure sama supporter ray ma ma dee.
Ay xoolal, xoolal ma kii mu ngi débranché léegi.
Yee, du mu ci demee demi mesure kooku ñaanu ma ko Yàlla sax, yabee ma noonu sumay mbokk, déedéet. Làmb laay def 100 %. Moom Petit Baye Fall te dama gëm ni du moom moo may téye le 4 incha Allah.
Acca, la 4 du Petit Baye Fall moom may téye. La 4 ñëwoon nga arène nationale am loo fa jëlee. La 4 ñu fas yéene laa ëmbaat. Fougue de jeunesse bi ngay dégager ci biir stade bi, est-ce que jotul nga changer rythme ba làmb ja?
Waaw, mais làmb ñun nuñ daan ñëwee rek la ñuy ñëwee ah. Parce que làmb làmb la te gëm naa, dama gëm ni man défaite ak victoire ñoo ànd.
Confiant na de.
Yaa ngi dégg, ñun di ñuy ñëw dinañ ñëw ànd ak suñuy mbokk. Lépp luñ daan ànd ci làmb buñ ko yokkuwul duñ ci wàññi dara. Yeah, parce que ñun tamit ay jullit lañ te dañuy nangu ndogal quoi. Yeah, lu am nag ñu sante ko suñu borom, mais ndam la ñuy ñaan du rëy te gaaw incha Allah ci kaw Petit Baye Fall. Yes sir.
Acca, santal ngërëm.
Waa, di santaat Yàlla bu baax a baax. Waa, di amaat contentement tamit seen teewaay, yéen jàmbaaru làmb ji. Yéen maanaam na leen làmb gën a bàyyi xel, parce que tey làmb bu demee ba yegg si fii, ginnaaw Yàlla yéen la, parce que ñun ñëpp ñu ngi ci làmb, yaa ngi dégg, ñu bokk di bokk liggéey bi chaque jour muy rafet di naas. Kon yéen macha Allah, yàlla na TV yi dem ba doon ay télévision yu mag a mag a mag. Waaw, yéen dañ leen di ñaanal rek, di santaat waa Dalifort bu baax a baax. Waaw, di leen woo ci làmb ji, di leen ni làmb ji làmb xale yi la. Yaa ngi dégg, ndaw yee ko soxla, parce que Oli Guns bu soxlaa ndaw yee soxla. Kon di ci woowaat suñu monsieur le maire bu baax a baax a baax, ñu naan ko Baye Diop Modou Meng, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax. Ahmed Dramé, suma grand, suma tonton, maa ngi ko ciy woo bu baax, mu ñëw jàpp ci làmb ji tamit moom bu baax a baax a baax. Gis nañ yéenam, gis nañ léppam. Suma yaay awañaa tamit maa ngi ko ciy woo, mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Moom kenn du ko wax parce que moom suñu yaay la, dafa bokk su ñun. Yaa ngi dégg, di ci woo Abbas, sama grand Abbas Seras, maa ngi ko ciy woo bu baax. Babacar Jordan maa ngi ko ciy woo tamit moom tamit bu baax a baax. Mouhamadou Yaltu 47 maa ngi ko ciy woo bu baax. 10 ASC yu nekk Dalifort yëpp ñu leen ciy woo, di ci njiital président zone bi muy Bangoura, Omar Bangoura. Ñu ciy woo 10 ASC yëpp ne leen ñëw leen, làmb ji moo soxla. Yaa ngi dégg, di ci woo tamit waa Jaxaay, Jaxaay 1, Jaxaay 2, 20, 21, 19, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di ci woo tamit waa Mbour, ah, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa 1 400 yëpp ñu ngi leen di woo, ñu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Suma rakk ñoom Ndiaye, xam nga borom ses boti, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di woo suma waa dëkk, waa Morola, yaa ngi dégg, Fulum, tund jandeer bi yëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Région de Thiès bi, waa Pout, Randu, xam nga ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo tamit waa Fatick, xam nga waa Jaxaaw, Njaay Njaay, xam nga di ci jiital suñu papa, suñu lépp, muy suñu président école de lutte Père Modou Diouf, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Moog waa Cuucu yëpp ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo suma papa tamit Tombe Sène, suñu entraîneur, yaa ngi dégg, ñu ngi ko ciy woo bu baax. Waaw, di ko ne père, gis nañ coono yi, gis nañ lépp, yàlla na yàlla fay lépp incha allah, mottali yéene bi. Wax dëgg fa yàlla, yàlla bul tiit, bul jaaxle ci lenn, incha allah di nga soxla ci làmb ji papa dinañ la ko andil bu baax a baax a baax. Di ci woo sumay entraîneur ñoom Jal Diop, Seeni Mbassa, Kayre Junior, xam nga ñëpp grand yi nekk écurie Dalifort yëpp, école de lutte bi yëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax. Di ci woo képp ku nga xam ne maanaam yaa ngi yeewoo fii biir Dalifort, man Oli Guns maa ngi la ciy woo. Di ci woo waa Pikine bu baax a baax. Waaw, ñoom tamit suma lépp la, parce que Dalifort ak Pikine xam nga benn la. Ñu ngi leen ciy woo bu baax. Di ci woo tamit waa Yaraax, yaa ngi dégg, waa Daaru Salaam, Touba Seras, waa Maris 1, Maris 2, yaa ngi dégg, fàttewuñu fenn daal. Fépp fu nga xam ne soppee Oli Guns mu ngi fa rek, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo saala saala yi, ñu ngi leen ciy woo bu baax, ak suma jigéen ñi Njaga famille, ñoom tamit ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Waa Arendula fàttewuñu leen, ñu ngi leen di woo. Mafia caasal bi tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ñu ñëw jàpp si, yaa ngi dégg. Di ci woo waa Sutura tamit, ñu ngi leen ciy woo, yaa ngi dégg. Di leen ni làmb ji maanaam làmb gox la, yaa ngi dégg. Oli Guns moo soxla, Dalifort a soxla. Kon na jeune Dalifort yëpp génn, xeebuñu borom 100 francs, xeebuñu borom 200, yaa ngi dégg, na ñëpp génn. Di ci woo tamit suma PDG bu baax.